Tàmbali yoonu murit mooy wacc aada ji nga xam ne moom la nit ñi aadawoo, koo xam ne jël nag aada yi koo xam ne Yàlla dong la jaxasool, léppam Yàlla la. Aada jooju nga war a jël. Bu fekkee nag wacc nga ko dellu ca aada ja nga xam ne moom la nit ñi baaxoo, mooy aada ja nga aada woo woon, da ngaa mel ne ku duggoon ci lislaam dellu murtat nag, génn ci biir lislaam. Mu ne ndax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada, ndax murid dëgg-dëgg du namm lenn lu dul ngërëmal Yàlla dong lay wut ak fépp fu mu mën a jublu. Mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wacc man yafalu ma arada. Mu ni melow murid mooy bu mu am lenn lu mu bëgg, bu mu am lenn lu muy bañ, amul lenn lu mu namm, dafay bàyyi loolu lépp ngir jëmmi Yàlla, bëgg-bëggam ak jubloom lépp di bëgg-bëggu sëriñ bi ak di jublu sëriñ bi, moom si boppam mu bañ a am bëgg-bëggam, bañ a am jubloom. Mu ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayru awlaahu. Képp koo xam ne wutuloo dara lu dul Yàlla, te mooy kooku nga xam ne wàcc na ay bëgg-bëggam, wàcc ay namm-nammam, fekk ki nga xam ne Yàlla dong mooy bëgg-bëggam, te xam na Yàlla, te àgg na ci Yàlla, mu def ay bëgg-bëggam muy ay bëgg-bëggam, kooku faw mu àgg ci Yàlla, te suñu borom dana ko jox la mu bëgg ay yoon. Mu ne képp koo xam ne aju nga ci ku àgg ci Yàlla, da nga àgg, waaye képp koo xam ne da ngaa aju ci ku àggul ci Yàlla, dañ lay dog, doo àgg. Mu ne nag képp koo xam ne yar woo, maanaam am wutuloo ay teggini tarbiya benn jamono ci kanamu benn sëriñ, nee na da nga dajee coono ëllëg, ndax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu lay jubal, seytaan rek mooy sa sëriñ foo mën a jublu. Mu ne nag ndax sëriñ bi du wuuteeg yonent bi mukk. Mu ni kon képp koo xam ne cheikh bi nga xam ne cheikhul murabbi la, képp koo xam ne am nga ngërëmam, da nga jëriñu adduna ak alaxira. Mu ne kon fépp koo xamee ne sëriñ bi digal na la ko, na nga topp ndigalam, na nga àgg ci Yàlla. Lépp lu mu la tere, bul jeng jëm ca loolu mukk, te bul sàggan mukk. Mu ne nag melo murid bi nga xam ne ak murid dëggu na ci moom dëgg-dëgg, buñ ko bëggee gàttal, mu ne ñeent rokk la. Ñeent ñooñu nee na way na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba, bind na ko ci way. Mu ne asidqu fi mahabbati cheikh abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warat, wa tarku li aftiraad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari, fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridin fa yudriku siqaat. Mu ne melaw murid sadiq buñ ko dee gàttal, ñeent ñi dong la. Nee na ne dëggu ci sopp sëriñ bi, te nay topp ndigalam ak fu mu ko mën a déggee, te na bàyyi sëriñ bi wax wala mu jëf mu am ca lu muy seet, donte ci biir xolam la woon itam, am ca lu muy déng déngi. Mu ne loolu nettali nañ ko. Mu ne it bu mu am lenn lu bëgg-bëgg boppam, benn bëgg-bëgg boppam, salabul ixtiyaar yi mooy bu mu am coobareel boppam loo xam ne lu muy tànn ak lu muy bëgg wala lu muy bañ. Mu ne loolu daf koy def boole kook rafetu njortam rek ci sëriñ bi. Mu ne képp koo xam ne melo yi ñu wax dajale nga ko ci murid yi, nee da nga àgg ca gaañu mag ña, fa ñu àgg da nga fa àgg. Mu ni nag kiiraay li nga xam ne mooy yiir taalibe bi ba du àgg ci sëriñ bi, maanaam ba du àgg ci Yàlla, maanaam ba du àgg ci texe, nee na juróom-benn cosaan la yoo xam ne moom it bind na ko. Nee na te kiiraay yooyu le, képp ku bëgg a àgg ci Yàlla war nga leen a muri. Mu ni kasratul akli, bari lekk, kasratu siraabi ak bari naan, summa mulaqaatul baraaya bi istihab, fonk jaxasoo nit ñi di waxtaan rek. Mu ni bari wax ak bari nelaw ak sàggane tudd Yàlla. Mu ne yooyu képp ku koy def, ay kiiraay la yoo xam ne dina dox sa digg ak Yàlla ba yoonu murid bi nga nekk doo ci am la nga bëgg boo sàgganul. Mu ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu. Murid bi nga xam ne murid saadiq dëgg-dëgg, nee na mooy ki nga xam ne amul mébéti ëllëg, jamono ju mu toll rek doomi jamono jooja la, maanaam li fa war rek moom lay jëf, seetul ëllëg, yoonam néewu ca, ndax xamul dana ko feccam déet, te amul bëgg-bëgg, amul bañ-bañ. Waaye du seet ci kanamam jamono ji ñëw mukk muy xalaat lan la cay war a def, wala bu ñëwee lu muy war a am ak lu muy war a ñàkk. Nee na loola yoonam waru caa nekk, ndax loolu day tax dootu yiw ni mu war a yiwee. Ñu gis ne sëriñ bi ci boppam, waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def, xam nañ ne at mi Maam Mor Anta Sali nelawee, te fekk daf daan jàngale, moo yoroon daara ja. Bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafonte na ak moom, janloog moom jahran, ne ko: Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi. Sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma. Alhimma ci ahlu tasawuf ni ñu koy fekkee mooy sekkareb xolu nit ki àgg ci Yàlla, mu samp ko ci xolu ki mu bëgg a jëriñ, ba fab cër ya not ko ci li koy tax a àgg ci Yàlla, not ko ci li koy tax a am ngërëmal Yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg. Loolu mooy alhimmatu. Yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo, maanaam say taalibe, ci himma jooju, te bu leen yaree njàngale. Ba mu ko defee, te bul xëy xëy benn bis rek daal di bàyyi njàngale mi, waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoon lay jàngal, di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla, moo gën a gaaw a jox nit ay may, te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi. Léeg-léeg buy topp àlluwa ba mu yàgg mu ne: "Ah, lii de am na solo lool, waaye am na lu ko gën a màgg." Buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la, mu ne: "Xanaa fexe ba bu malaayika yi dee ante ci almalawu la'la ngay dégg la ñuy wax, fexe ba bu xalima ak suñu Borom ngay bind ca lawxul mahfuz ngay dégg ci jëma ci ji. Loolu moo ëpp doole jàng Alquran ba wattu ko, li muy baax baax ak li muy am am solo." Loolu fekk na booba ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon, nga xam ne suñu Borom daf ko njëkk ne: "Anzir ashirataka laqrabina", na nga waar ñi bokk ak yow geño te ñu gën laa jege. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba woote bi mu daan woote daf ko daan def ci yelu, waaye yëkkateegul baatam ci pénc ma. Sëñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fasda bimaa tu'maru, ni nga xam ne noonu la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alquran, fasda bimaa tu'maru wa a'rid anil mushrikiina. Nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote, bañ caa seet dara, woo jaam ñëpp jëme ci Yàlla, wan na leen moom la Yàlla yónni. Moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalibe yi mu daan jàngal yépp, xamal leen ne leen képp koo xam ne da ngaa àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal, na nga seet nooy def, bu la ñibbi gën a lee, bu la wuti feneen fooy jàngi gën a lee, wala leneen. Koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, te yoon wi ma bëgg a jaar, yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar, nga toog ànd ak man. Ba mu ko defee, dal di delluwaat ca néegam toog, taalibe yi dal di yëngu lool, ñii di digle toog di ko digal seeni xarit, ñii naan dañuy dem, ñii wax seen moroom naan nañu dem. Coow li bari, ñi dem ak a dikk, mu ne parce que amul ci ñoom soxla, ba mbir ma dal, am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk. Ci diggante boobu nag la xamle ci bayit yi mu way ne: wa min ajaib ibni Abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tabsiruhu xadimahu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi l-ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Mu ne bokk na ci kéemtaani doomi Abdullahi ji te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ Boroom tasaare xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si, nga xam ne duñ fi jóg ba yawmal qiyaam. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu, leeral nga sunnaam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne ku ràññi ko la bokk ci ñooñu le, nga xam ne suñu Boroom daf koo tànn muy liggéeyal yonent bi, mu di jagleem. Suñu Boroom waxanteeg moom ni mu waxante woon ak yonent bi ci Alquran ne ko fasda bimaa tu'maru, mooy tabsiruhu xadimahu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi l-ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbal minhu nusra min ahli zaman. Kon mu daal di xam le ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem, ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande Yàlla, suñu Borom sàkk ko ngir na ma xettali ay nit, wàcce ko ci kaw suuf, te sañu la nëbb boppam, mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko, ndax lu baax jafe na, te bu nëbbee boppam te Yàlla sant ko mu feeñal boppam, bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu, ndax moo nëbboon boppam. Muy nag bi nga xamee ne donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, ndax Yàllaa ko matal, suñu Borom dolli ko ak guddug ñay ak kattan ci xeeti xam-xam ak ci xeeti xikkam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yi nekk digganteem ak Boromam, may ko kattan gu tax mu mën a yenu abaul wilayati al kubra. Suñu Borom digal ko ne ko fasda.
Mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi, woo mbindeef yépp, ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc. Te bu ngeen wéeroo ci man, lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Loolu la wax ci bayit yi, mu ne: nazaa man yafalu maa yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi alim. Suñ boroom nocci na lii xeeti xam-xam lépp ba mu soob ko, ak lii barkeb xam-xam mu jox ma ko man si Ahmadou Bamba. Mu ne: xafiztu ma sina an dafatri fala takun an xidmati bi fatri. Suñ borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na, tedd na, foor na ba kenn du ko bind ci kayit. Kon boo may liggéeyal bul noppalu mukk, bul tàyyi. Mu ne: ataani al mu'ti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Moom aji joxe ji te mooy Yàlla, ci daraja ku ñu tànn ki, jox na ma barke alquran, jox na ma barke xam-xam yépp, wommat na luy xeetu barke jëme ko ci sama njàngale. Laa ilaha illa Allah. Nee na mbooti laa ilaha illa Allah suñ borom rocci na ko, sol ko ci samay taalif. Mu ne: nasaa li wa laysa minni yanzau wa innani minhu ximan wa mafzau, zalika fadlullahi yutihi alladi yashaahu wa qaala li qul bi luzi. Nee na suñ borom nocci na ko jox ma te dootu ko nangooti mukk. Nee na ne man ci coobareel suñ borom, ci barkeb loolu ma defal, aar waay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc, te buur waay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc, te la nga bëggoon da nga ko am. Nee na zalika fadlullahi, nee na loolu ngëneelal Yàlla lu ma defal la. Yutihi alladi yashaahu, nee na suñu borom ku ko soob la koy jox, te maa ko soob mu jox ma ko. Wa qaala li qul bi luzi, nee na suñu borom ci boppam moo ne ma qul bi luzi, neel ñëw leen jébbalu ci man. Nee na suñu borom ak ko wax. Wa qaala li qul bi luzi, moo ko waxal boppam. Mu ne wa mafzaun fa man araada al xayra fi kilta daarayni falyaluz bi. Képp ku bëgg yiw, ku bëgg mucc, ku bëgg texe ci àdduna ak alaxira, na wéeru ci man. Mu ni faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxtaaju ila. Bépp murid boo xam ne Yàlla womat na ko ba mu aju ci man, texe na, te suñu borom dana ko jox cër bu màgg. Faasa muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuusu xayra man ni. Texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, dana texe ci li nga xam ne mooy ngën ji may. Mu ni faasa muridun laazal bi bi ma yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq. Texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man, dana texe ci, maanaam dana am ci lépp loo xam ne suñ borom mii sama aji dëkkaale jortu na ko, te muy njort rafet lu mu ya jort ci suñu borom, lépp lu mu ci jort dana suñu borom dana ko defal.